Waaye di leen wax ngeen abonné te partager live bi mu jekk. Ndeysaan mi ngi noonu, Patron Ndiago ngi noonu dugg si na. Patron Ndiago ngi noonu dugg si na ndeysaan, doomu Parcelles baa ngi noonu moom Patron Ndiago ndeysaan. Seen Arène TV, Cheikh Bécaye maa ngi lay ziar di la bégee. Waaye waaw le 11 janvier dinañ ci ñëw ndeysaan ak Méta Production. Ndeysaan le 11 janvier ak Méta Production mooy mi ngi ñëw ndeysaan, digganteeg Réparé numéro 2 la ak ki nga xam ne moom mooy Loso bu Yaraax ndeysaan, combat spécial ba. Fatou Diop Kabula moo daan ndeysaan, Kabula moo daan. Caatu Ambiskat après lay ñëw Fallou Fall la mooy xew le 13. Le 13 lan mooy xew? Jëlal ma ndeysaan Bébé Zarko ngi noonu moom Bébé Zarko, waaye Patron Ndiago ngi ne di étiré wu ndeysaan ak kosom. Ndeysaan mi ngi noonu Patron Ndiago. Ndeysaan Cheikh Bécaye les jeunes micro central maa la ko wax. Bari bari ak vis jaxal bi kuy jaxal bi bu dee Baba Jaxal ngay wax, Baba Jaxal am na combat le 15 février la ndeysaan, diggante ak moom Bécaye la bu Parcelles. Badiane Production ndeysaan borom la 7 janvier ndeysaan, diggante ki nga xam ne mooy Baye Waly bu Tëngéej ndeysaan. Baye Waly sax teel a war a def open press am moom Baye Waly bu Tëngéej ndeysaan ak ki nga xam ne moom mooy Modou Yacine ñoo war a bëre grand combat boobu. Neen loolu nee naa la 7 la ndeysaan, le 7 janvier la ndeysaan. Waaye ñaari xale yaa ngi noonu, Patron Ndiago ngi noonu yor sengoor ba jàkkaarloo ak adversaire am Bébé Zarko ndeysaan. Bébé Oufli moo daan, dugal ci site bi nga seetaan combat bi, dugal nañ ko. Bébé Oufli moo daan ki nga xam ne mooy cuq mu ndaw. Ndeysaan Papa Laay ngi noonu di romb.
Ñami neen daal liw.
Ñami daal liw. Yama xaare sànq ba mu ñëwee. Yama xaar sànq ba mu ñëwee nee na seddaay bi ci stade bi war nañ cee wax.
Ñami de neen daal liw. Su mi nañ yére yëpp.
Ah ñami yaa engagé de. Mi ngi noonu ndeysaan, combat baa ngi noonu ci biir géew bi. Ndeysaan combat baa ngi noonu ci biir géew bi.
Ndeysaan, Patron Ndiago ak Bébé Zarko dañuy xëccoo place. Waaw, waaye Patron Ndiago gañe kii, Bébé Zarko gañe na ko. Bébé Zarko yaa ñëw place yi jàmbur gañe ko. Mi ngi noonu ñuy xool ba xam nii nañu ak nii nañu moom Bébé Zarko. Ndeysaan, arbitre baa ngi noonu di leen xool ba xam nii nag nii. Sixième combat de la soirée, ndeysaan. Patron Ndiago ak Bébé Zarko, ñoom ñaar ñoo nekk noonu ndeysaan. Patron Ndiago jóge fee ca Parcelles. Bébé Zarko na suma juumul Grand Yoff la jóge, xanaa Grand Yoff la jóge. Mi ngi noonu kon diggante Parcelles la ak Grand Yoff. Combat bi dem na ndeysaan, arbitre bi sifflé na génn seen diggante. Diggante Patron Ndiago moo ñu wan ginnaaw, moom Ndiago bi ndeysaan, waaye Bébé Zarko. Bébé Zarko moom lañ jàkkaar lool. Bébé Zarko, attention, Patron Ndiago, Patron Ndiago, Bébé Zarko, ñoom ñaar. Patron Ndiago, Bébé Zarko dem na ko plaqué mu moy. Attention, jaan na ko doole boot ma baaxul, baaxul, daan na ko, da koy daan. Waaw, daan na ko. Patron Ndiago daan na ko, Patron Ndiago daan na ko, xale bi daan na ko ndeysaan. Fa la jëm, fa la jëm, fa la jëm, fa la jëm? Day def yi ñami ñami, da ngay may suuf ndeysaan. Ay mbokku Ndiago leen, ay mbokku Ndiago leen ndeysaan, ay mbokku Ndiago lañu ndeysaan. Papa Laay bëreegul ndeysaan. Ndiago plus Ndiago la ndeysaan. Coach bi mi ngi wax moom, nee na ko doo xool li ngay def, yaram bay tàng ndeysaan. Bébé Zarko ndeysaan, oh, coach bi nee na ko demal nga yëkkati sa adversaire. Bébé Oufli moo daan jël bu rëy ndeysaan. Mi ngi noonu dem di encourager adversaire am. Ndeysaan, mi ngi noonu dem di encourager adversaire am ndeysaan. Bébé Zarko mi ngi noonu di jooy. Bébé Liss la 11 lay bëree. Bébé Liss la 11 lay bëree ndeysaan. Ndeysaan, Patron Ndiago.
Waaw,
maa ngi sant ñëpp.
Mais Ndiago.
Sama coach la dem, maa ngi koy sant. Xaw ma fayam quoi, bilaay walaay. Ak Ibulaay, Ibulaay. Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Ak coach Mansa, waaw, sama boy, maa ngi bëgg ñëpp. Di sant sama papa. Waaw, maa ngi sant sama papa bu baax a baax a baax. Maa ngi sant sama papa bu baax, sama yaay maa ngi koy ñaan Yàlla na ko Yàlla yërëm xaare àjjana. Di ñaan tam yaa ñu Abdou Fall.
Waaw.
Yaa ñu Fall, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Mais ñëwal ci combat bi, premier combat arène, parce que miin nga fii daa nga ñëw di daan, mais tey premier combat arène, nan nga ko dundee ak nan nga ko waajee?
Non, lamb rek, lamb rek, bilaay. Ñun maa ñun dañuy entraîné. Man miin naa fii.
Waaw.
Fii am naa fay combat, ay grand combat laa fi bëri. Te tey mooy sama premier combat fii nii.
Sa coach lan la la wax nga bëre ko moom? Gis na ne jàpp mu jeex la rek.
Sama coach moo ne nee na bëre tey rek.
Waay.
Bul yaa xam bul def dara. Jël sa temps ak yooyu.
Mais ñëwal ci action bi nu mu amee ba jël am.
Ah, daa dóor. Ma dóor. Ma ñëw jiwal ak moom njëkkante jàpp.
Waaw.
Naax ko.
Waaw.
Dàq ko placage.